Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu ñëw tey ci juróom ñaareelu araf bi di tombek aussi chiffre 7, moo nekk juróom ñaareelu araf bi. Tey boo doon jël aussi valeur numérique gu araf bi tamit, moom 7 la, te chiffre 7 moom ñu bëri fonk nañ ko. Moom chiffre 7 ñu bëri fonk nañ ko. Chiffre 7 bokk na ci chiffre yi ëpp solo ci maanaam chiffre impair yi, moom ak 9. Kon juróom-ñaari araf bi ñu toll tey, ñenn ñi moom la ñuy jàngee racine. Donc kon da ngay am fii za, moo nekk nii, benn bi masque za. Ñu ne lu tax nga taawi ko? Ñu ne ñun kat dañoo gis benn alif bu ñu taxawal fii ci kanamam, moo tax ñu taawi ko daal ne za. Gis nga, ñu ne zan, ñu ne ah, lu tax ñu ne zan? Ñu ne ah, ñaari masque lañ def, mooy ñaari trait lañuy def ba pare indi alif mu kar ko, kon zan la ñuy wax. Gis nga, kon ñett yi ñoo ngi nii. Ñu ñëw fii, ñu ne zi, ñu ne ah, lu tax ñu ne zi? Ñu ne benn masquette ci suuf lañ ko def. Xam nga ba ñuy jàng masque yi, waxoon nañ la masquette ci kaw, masquette ci suuf. Kon masquette ci kaw romb nga ko, masquette ci suuf a nekk nii. Xam naa sa xel a ngi tàmbale xalaat nag kon ban masque moo ci war a topp. Zi, zi, lu tax zi? Ñu ne ah, yaa gi nekk ci kanamam. Zin, ñaari masque la, moo tax ñu wax loolu. Ñu ñëw fii ne zu, ñu ne ah, lu tax zu? Ñu ne masque lonk la ci kaw, te ñetti xeetu masque waxoon nañ ko: masquette ci kaw, masquette ci suuf ak masque lonk. Masquette ci kaw a ngi nii, masquette ci suuf a ngi nii. Kon nag masque lonk moo nekk troisième bi, mu nekk zu, zu. Ñu ne ah, lu tax ñu xëcc ko? Ñu ne waaw gi kat moo nekk ci kanamam, te waxoon nañ masque lonk ci kaw, waaw moo koy xëcc, waaw moo koy xëcc. Tey boo doon bind lu mel ni moodu, da ngay gis ne waaw mooy xëcc, moo koy xëcc. Du, du boo ko doon bind it, waaw moo koy xëcc. Kon gis nga zu, zu, zun. Lu tax zun? Ñaari masque lonk la. Kon nga am az, az. Lu tax az fii? Ñu ne a masque néeg la, bii lii masque sàdd la. Yii moom misaal nañ lu baree bari, wax nañ lu baree bari ne concours alquranul karim bu waa Sénico doon def, moom la kiñ ko tudde waroon a dem, mooy xalifa ñaseen yi. Yàlla na ko Yàlla suñu borom guddal fanam ci barke alquranul karim. Mënta dem, mu yebal ki nga xam ne moom moo ko fa war représenté, moo nekk moom ngay misaale ñaari masque yi. Kon danga naan kilifa gi moo nekk ni warta dem, war a dem, mënta dem, mu yebal, moo xam porte parole am la, moo xam rakkam la, moo xam noo ko tuddee, chargé de mission wala noo ko mën a tuddee. Kon daal az kii daa war a dem, mënta dem, mu yebal kii. Kon mën nga leen cee jaaral benn yoon ba ngeen koy kii.
Kon araf yi day doon za, bi doon zaa, bi doon zan, bi doon zi.